Ñu lay nuyu bu baax bu Kër Massar, nuyu nañu la bu baax. Khadim Fall depuis, wala Abdoulaye Fall depuis Khombole, ñu ngi lay nuyu bu baax. Matar Fall Kouz, jaajëf waay. Tribune yéene kay nee na fii réew mi toll, réorganisation de la mouvance présidentielle la ñu woote, maanaam tëggaat mouvance présidentielle bi. Nee nañu nag si tëggaat googee, li ñu gis démb, xibaar bu yéen ñëpp jékki-jékki rot, moo di Sonko daanaka dafa humilier ki nga xam ne moom mooy, wala sax Diomaye dafa humilier ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Daanaka lii la ñu gis nag, les alliés de la 25e promu, maanaam ñi nga xam ne ñoo teel a jege ci coalition Diomaye, ñi nga xam ne ñoo njëkk a ànd ci coalition bi, ñoom la ñu jël jiital leen fi ñu toll nii. Tribune yéene kaay moom moo ko xamle. Lors du terrain meeting, Ousmane Sonko li mu waxoon ñëpp dégg nañ ko. Sonko dafa xamaloon ne ko doon dànxaafu ci coalition Diomaye, naan leen benn njiit la ñu am, kenn kepp, mu di kii nga xam ne moo di Aïda Mbodj, moom la ñu dénk mbir mi. Kon dànxaafu googu ku ko moomoon, ñëpp xam nañ ne kon président Diomaye la. Président Diomaye nag da ko wax fa dëgg neex Yàlla, loolu say wax la, waaye man samay wax fii ñu toll nii ci temps moo di Aminata Touré laa tànn jox ko coalition Diomaye, mu téyel ma ko en attendant. Aïda Mbodj super Linguère, dama toog nga xaar. Réunion d'urgence nag la waa Ousmane Sonko woote. Ousmane Sonko xi nitam daanaka bi xibaar bu rotee, gis nañ xatraayu ci réseaux sociaux yi, ku si nekk di bërëngu, ñii di tëb fii, ñii di daanu fii. En tout cas lu mu ci manti doon, woote na ab ndaje. Ndaje ba nag, bu ñu waxtaanee seen biir, li ñu génn xam nañ ko, moo di décision ba nga xam ne Diomaye jël na ko, ñoom ànduñu ci benn yoon. Xel xalaatu ñu koy ànd, ñu ngay maintenir kii nga xam ne moom mooy Aïda Mbodj. La suite logique nag, li ñëpp di laaj moo di gannaaw coow li am na te ñëpp njortee sañu ni kon Diomaye nekkatul Sonko, Sonko nekkatul Diomaye, lu mu ci manti doon, ndax waa Pastef dañuy des ci coalition Diomaye? Loolooy laaj bi. Mi ngi Tribune yéene kaay daal di siy dikk ci meeting ba. Loolu la Ousmane Sonko wax, waaye lii la ko Diomaye tontu. Waaye FMI sa meeting ba, ñoom it tontu nañu kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ndax nag dañ leen accusé woon jëm ci restructuration ci dette sénégalaise bi, maanaam bor bi am nag joyanti guñ ciy def ak nag doxalin gi ci wàllum koom, su ko defee ñu mën a sóobu ci beneen projet. Waaye FMI nee nañ la Ousmane Sonko wax dara amul, du samay kàddu. Mi ngi nii, dañu rejeté accusation bu premier ministre. Mi ngi nii, le PM avait accusé les responsables du FMI d'avoir exercé des pressions en faveur d'une restructuration de la dette du Sénégal, une mesure que le gouvernement n'accepterait pas. Ousmane Sonko lii la wax ci kanamu militants yi ñu ko doon tàcc, mu leen di xamal ne fu mu nekk nii FMI ñu ngi exercer benn pression boo xam ne nii daanaka lu ñu ci jublu du lenn lu dul restructuration ci dette bi, jubbanti, jooyanti, mu nar a tar lool kon ci askan.
Dégg nga Ahmed Diallo, coordonnateur national gox yu bees. Nee wax ji mooy Jomaay mooy président wu Jomaay président.
mu ne Kon keneen bokkul.
Oui, nee na, wuy ma, nee na moo nommé woon Guirassy directeur de campagne, moom moo tegoon Moom moo ba Aïda Mbodj ba ñuy wax loolu, Aïda Mbodj a ngi toog, Mimi Touré ngi toog.
Aïda Mbodj. Kon leer na. Le Pastef restera-t-il dans la coalition Diomaye, ni ko foofu waxee? Loolooy laaj bi. La pilule Mimi passe mal. Jox nañ leen comprimé Aminata Touré, waaye ñeneen ñi nee nañ du jàll nag. Wax fa dëgg neex Yàlla, du comprimé bi la ñuy fecc ci kanam raw li gët. Jamono joojee nag, Abdourahmane Diouf as démb ca commission ba Assemblée nationale, daanaka nag tàngoon na lool nag, ñii di yuuxoo fii, ñii di xatraayu fii, waaye as ne cell rek taag cellam du ay nelaw. Cellam googee nag tax na bi mu waree jël parole, xam nga classe gi mu am ak lébu raffiné bi mu doon, daanaka nag ña doon saagax yooyu yëpp tontu leen. Te nag loo ci xamul, budget ba dañu ko voté ba mu yokk yokku la def.
Mais budget environnement moo ëpp enseignement supérieur.
Waa xanaa kon li ñu doon bañ mat na. Le médecin lieutenant retenu par une bande armée depuis les incidents de Djinaky, mujj nañu ko bàyyi. Lii moom c'est une bonne nouvelle. Abdou Nguer tey jii daanaka la ñu koy édifier ba noppi, am na beneen procès bu nga xam ne mu ngi koy xaar moom Abdou Nguer tey. Ñaar yooyu yëpp tey jii la. Bee verdict ba la, beneen bi mu war a soobu ci layo ga nga la, waaye nañ ko bàyyi nag. Abdou Nguer nag amatul place sa kaso ba fii réew mi toll nii. Abdou Nguer si biti. Source A: coalition Diomaye président et Sonko Diomaye, l'un se lève à l'est, l'autre à l'ouest. Diomaye ma nga yeewoo cëng, daanaka Sonko di yeewoo ngaay. Nomination bu Aminata mii, maanaam Mimi Touré, si bopp coalition Diomaye nag, daanaka wax fa dëgg neex Yàlla, neexul benn yoon waa Pastef, ndax li ñu fi jëlee Aïda Mbodj, daanaka nee nañ du jàng. Ñoom waa Pastef loolu la ñu wax démb seen ndaje mi. En réponse, la sortie autoritaire lors du Terra meeting de ce samedi d'Ousmane Sonko lui rappelle que la coalition porte son nom et lui seul en détient la légitimité. Coalition Diomaye la ñu wax nag, kon nag Diomaye am na ca wàll, am na lu mu ci mën a jël. Looloo sabab Coordonnatrice bu coalition présidentielle Diomaye daal di tànn kii nga xam ne mooy Mimi, ne ko téyel ma en attendant. Sonko nag, wax fa dëgg neex Yàlla, fa mu nekk ni dafa bañ ba tëdd si suuf. À l'endroit de Mimi, il dit son expérience, son engagement et son esprit fédérateur. Loolu moo sabab mu tànn ko. Sonko et compagnie nag ñu ngay contester son choix et précise que Bassirou Diomaye Faye n'a pas le pouvoir de démettre Aïssatou Mbodj.
Wallaay, loolu ay caaxaan la.
Ahmed Diallo waxul lool.
Loolu dama ne la. La Bassirou dogal mooy am.
Kon jeex na. La mu dogal nag andi na kon fracture diggante Diomaye ak Sonko. L'Enquête yéene kaay ñi doon wax Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. En tout cas, Sonko contesté na toute alternative à Aïda Mbodj. Nee na moom daal Aïda Mbodj rek képp dong moom Sonko loolu wax. Diomaye naka nag wax fa dëgg neex Yàlla, da ngay xaar, maay tànn man, te ki ma tànn du kenn ku dul Aminata Touré pour réorganiser la coalition Diomaye président. Abdourahmane Diouf en taille patron, budget ministère ba dañu ko yokk. Te Yàlla fii la réew mi toll. L'évidence yéene kaay daal di dikk ci coow li, crise la ko tuddee, crise populaire au sommet. Nee na la maman de Sonko écartée. Kon ku nekk ak sa yaay wala ku nekk ak sa bàjjen. Bàjjen Aïda Mbodj nee nañ ko demal toog super Linguère, dama def fi Linguère. Bàjjen Mimi Touré borom accéléré la cadence, accéléré ñëw toog. Mi ngi nii.
Demal noppaliku kay moo ci am.
Bàjjen Aïda borom deer der ga daal ko mu dem toog. Accéléré la cadence, Diomaye ne ko dikkal accéléré kay toog. Fii la ñu toll. L'évidence yéene kaay ne fii la réew mi toll. Sud Quotidien ne ko wax nga dëgg nag. Coalition Diomaye président, Diomaye intronise, def na fi lébu. Xam nga lébu dañu lay intronise, teg la si chaise bi, ne la mateel sa place. Tànn na Aminata Touré teg ko ci chaise bi coalition Diomaye. Waa Pastef nag nee nañu ko mukk du ca dal. Sa tànneef gi xamal foo ko jëlee. Waaye wax fa dëgg neex Yàlla duñ ci ànd.
Wallaay bu ñu xamoon li la
fa ñu jëm a tax. Walf Quotidien nee na Mimi kon remplacé na Aïda Mbodj à la tête de la coalition Diomaye président. Diomaye nag wax fa dëgg neex Yàlla dafa mel ni kaddu ya Sonko waxoon, xamal ne ko ne nag kaddu gu mujj gi man maa ko amee. Fëgg sa dënn gi man la yellool. Comme ça su ne yaa ngi fëgg sa dënn di wane sa bopp. Bii nag moom mooy la goutte d'eau.
Désaveu quand même.
La goutte d'eau qui a fait déborder le vase. Nee na ko Aminata Touré mii mooy toog te depuis septembre nag. Waxoon naa ko Aïda, bàjjen Aïda. Waaye ba ngeen continuer rek. Xanaa nag léegi kon man moom kàddu kilifa ki ci kër nag kilifa boo demee ba amatoo ci kàddu. Kon nag nekkatoo kilifa. Te moom jël na kàddoom nag. Te kàddoom moo di Aminata Touré kaay toog, Aïda demal xaar. Loolu nag docteur Moussa Diaw mii.
Bàjjen Aïda bu yeboo mu bañ a dugg ci ay bras de fer moom.
Defante.
Ah day waaye da koy wàccee der. Ki la dindi ci coalition boo kiwul da lay dindi ci der.
Te der ga.
Ah mais lu tax? Le président de la République.
Ah docteur Moussa Diaw.
Bu yeboo elle n'a qu'à se tenir à carreau.
Enseignant chercheur la en sciences politiques. Yow ay ba tànn jotoon. Maintenant, il faut éviter un bras de fer entre les deux chefs de l'exécutif. Kii moom xanaa yëgul lii xew nag, professeur Moussa nag bras de fer lii.
Waaw, lii moom am na.
Ah tamit nag xanaa yow lii actualité bi dalaa raw. Juan Branco, avocat de Sonko.
Moom nag fan yi ma nga France, xam naa moo tax.
Actualité bi décalage xam naa jotagul ci information bi yëg seegul ci moom.
Professeur Moussa Thiaw di
Moussa Diaw ñu ngi lay nuyu, décalage.
Oui, c'est un collaborateur kër gi nag ndeysaan.
Juan Branco nee na les numéros deux ne supportent pas leur illégitimité et veillent à massacrer ceux qui les ont consacrés. Daanaka souvent.
Loolu wax ju yàqu la, loolu wax ju yàqu la.
Ay waxi Juan.
Loolu wax ju yàqu la.
Ah daf ko Kon fi mu ko plagier baaxul.
Daf ko plagier. Mais du contexte bi.
Waaye du contexte bi.
Jean-Charles Biagui, enseignant en sciences politiques, sama gars yi ñoo garaaw. Diomaye prend un risque politique. Waaye nag qui ne tente rien n'a rien.
Non.
Lii du risque, risque
non, amul benn risque.
Mais tamit yow lañ dénk.
Amul benn risque.
Doxalal.
Ban risque?
Nga doxal ñu ne risque nga jël.
ban risque Politique moo ci am.
Point Actu nee na coalition Diomaye président, Diomaye met Sonko dos au mur. Nee na ko sës na ko ci mur bi nag. Wax fa dëgg nan la ko sësee? Yow lépp loo laaj ñu jox la ko. Yow boo waxee ñu ne gongo lorñeel sama 16 premier ministre bu super fort laa bëgg. Yow super fort, super fort ba léegi moins de 2 ans doxoo.
Yëpp nag moom it de.
Waa nag super fort, yow 2 ans yow ñu bàyyi la nga super fort ba léegi ñu yegg 2 ans dara doxul. Waa léegi nag moom mu jël doxal nag, wax fa dëgg nekk Yàlla. Le président adoube Mimi Touré à la place de Aïda Mbodj. Président moom Diomaye nee na daal sama tànneef Aminata Touré la ba jamono neex. Yow nag Aïda demal toog. Yéene kaay bi ne c'est un acte fort pour affirmer son autorité. Waaw, nee na nag Ñu ngi doog a xàmmee président Diomaye en tant que président. Mi ngi doog a toog ci chaise am nag. Ousmane Sonko daal dinay tontu ci guddi gi, parce que Sonko nee na ku ma def bëccëg, ngoon gi maa lay tontu.
Une minute.
Moo ma dese.
Waaw, Juan.
Mi ngi
Juan dem ba léegi mooy tontu boobu.
Mi ngi ni Pastef et ses alliés ne se reconnaissent dans aucune initiative coordonnée par madame Aminata Touré.
Non, Juan.
Nee nañ lu Aminata Touré teg, ñoom seen yoon nekku sax. La rupture xanaa kon mooy am ni rupture politique la ci coalition Diomaye. Diomaye demee Aïda daal di teg ki nga xam ne moom mooy Aminata Touré. Jamono jooju Abdourahmane Diouf dem nañ ko chahuté, di ko yuuxoo député yi Pastef yi, waaye terewul mbir mi jàll na kon commission. Le Quotidien yéene kaay moom moo ko xamle. Mu ngoog Vox Pop: guerre politique au sommet du pouvoir, Diomaye désigne Mimi, Pastef recadre le président Diomaye. Ndax dana am njariñ li ci kanam raw li gët. Le militant, le militaire disparu mooy ma fi doon wax, mujj na feeñ. Pastef déclenche la fronde contre Bassirou Diomaye et annonce la mise en place d'une nouvelle coalition. Kon nag daa mel ni kon guerre ba tàmbali na ci biir coalition Diomaye. Le Dakar waa ngi ni début du grand ménage, point d'interrogation. Ndax opération faxas la ñu toll ci biir coalition Diomaye? En tout cas, lu mu ci manti doon, budget Abdourahmane Diouf yokku na ca environnement, 67 milliards de francs du budget du ministère de l'environnement mooy yokkute gi.
Aywa maam.
Audience bu Ndella Madior Diouf, l'audience d'interrogatoire d'accusé fixée donc cette semaine. Jeexale hôpital ba bu Saint-Louis, l'hôpital meurt, le pouvoir bronche pendant que les malades sont renvoyés faute de film radiologique. Ñu gis ne militants yi ñu ngi doon roñ-roñu, doon ñëw ci meeting bi di yuuxu. Jamono joojee hôpital ba mu ngay nërmeelu. Kon nag Yacine.
Aywa.
Ana Odia, lu mu wax?
Est-ce que am nañ temps Odia? Nañ dem rek.
Ñu dem. Ah, da nga ko bëgg a buruxlu.